الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي يجازي عباده وفق أعمالهم ويعفو عن كثير ويقبل التوبة عن عباده. له الحمد والشكر على ما أعطى وأنعم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى، واعلموا أن الله يعاملكم كما تعاملونه في تصرفاتكم، ويعفو عن كثير ويستر. قال الله تبارك وتعالى: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. أيها المسلمون، اذكروا الله في حلكم وترحالكم وفي ليلكم ونهاركم، واعلموا أن الله يراقبكم في حركاتكم وسكناتكم، بل يراقب ما في قلوبكم، واذكروه في كل لحظة. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. عباد الله، تأملوا هذه الآية حيث نادانا الله بوصف الإيمان ليبين لنا أمورا مهمة يجب التفطن لها. أولا، اتقوا الله. بعد وصف الإيمان ينبغي أن يرى آثار الإيمان فيكم. ثانيا، ولتنظر نفس ما قدمت لغد. أنتم في الدنيا ماذا عملتم للآخرة؟ هل علمتم أنكم حينما تغادرون إلى الآخرة لا تصاحبكم شيء إلا ما قدمتموه من الأعمال؟ ثالثا، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الله يعلم ما في صدوركم ويعلم نواياكم. أصلحوا قصدكم لله. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم، ولكن ينظر إلى قلوبكم. رابعا، ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أخي المسلم، اجعل الله قصدك في كل شيء، وراقبه في كل لحظة. راقبه في صلاتك، أقم الصلاة لذكري. وفي إنفاقك، والذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا. في دعائك، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. في هندامك وزيك، خذوا زينتكم عند كل مسجد. عباد الله، من لم يجعل الله قصده ينسيه نفسه.
Ala annahu daif, zalum, jahul, faqir. Iza atamadta ala nafsik, aw kullu insanin iza atamada ala nafsih, dhalla qadamayhi wa dhall. Almu'tamadu huwa Allahu wahdahu la sharika lah. Ibadallah, istaghfirullaha tabaraka wa ta'ala wa sallu ala habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala. Alhamdulillah. Ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi sant kii fay ay jaamam lu méngoog seeni jëf, te muy jéggale di jéllale lu bari, te muy nangul jaamam yi bu ñu tuubee. Ñu ngi koy sant, moo yeyoo ñu sant ko ci lim ñu jox ci xiwal yi mu sotti. Ñu ngi koy seedeel ne moom dong mooy ki ñuy jaamu. Nguuram bi bokk ko kenn. Amul ndende. Wéetee na ay mbiram. Ñu ngi koy seedeel ne ki mu tànn mu doy ko, mu wàccee ci moom téere yónni ko, mu jàngal ñu, leeralal ñu. Loolu doy nañu, ci la ñuy tënku, ci def ay ndigalam, bàyyi ay tereem, gënale ko ci suñu bopp. Mbokk jullit yi, nañu bokk ragal Yàlla, moytu Yàlla, boole ko suñuy mbir. Te ñu xam ne Yàlla day jëflante ak ñun ni ñuy jëflante ak moom ci mboole seeni suñuy yëngatu. Te moom ci mbaaxam daf ñuy jéggal li gën a bari, daf ñuy sàngu sutura ci li ñuy nëbb. Borom boobu mu ne ñu moom dong day mooy nangul jaamam yi tuub. Suñu tuubee mu nangu ko, jéggal leen, moom dong moo am sañ-sañ boobu. Te moom day jéggale yu ñaaw yi, waaye nag xam na li ñuy def. Kon foofu war nañ faa bàyyi xel, xam na li ñuy def. Kon bàyyil xel ci moom. Mbokk jullit yi, nañuy fàttaliku Yàlla, di ko boole su suñuy mbir fu ñu mun a ne, bu ñu toogee, bu ñuy dox, guddi, bëccëg, nañu boole Yàlla ci suñuy mbir, ñu xam ne mu ngi ñu sëppu. Te ñu xam ne moom borom bi subhaanahu wa taala mu ngi dëñ kumpa ci suñuy yëngatu. Lu tax suñu tekkaaralee defuñu dara? Lu tax? Borom bi romb na fa, waaye day yegg ba ci biir xol yi, xam la fa ne lan la. Kon borom boobu nañ koy fàttaleku, boole ko ci suñuy mbir, ci bépp waxtu, ci bépp béréb, ci bépp situation bu ñu mun a ne. Borom bi woo nañu ngir jubbanti ñu, ngir waxal ñu li ñuy jëriñ.
Moytuloo ñu li ñuy lor. Mu wooñu ci meloog ngëm, yaa ayyuha allazina amanu, ci meloog ngëm. Mu ne ñu ragal leen Yàlla. Kon mooy moytu leen Yàlla. Lépp luy tax mu mer, bu ko def, bu ko jege, bu ko xelaat. Waaye nag mu ne xelaatal, laajal sa bopp, buñ ne woon dee na, looy fekki? Wal tanzur nafsun ma qaddamat li gad. Mu ne ko nee na xelaat fi mu toog, buñ noon léegi dee na, lan lay fekki? Moom lan la def yónnee ko? Kon loolu lu ñuy war a bàyyi xel la. Mu ne moytu leen Yàlla, ndaxte ku dëñ kumpa la ci li ngeen nekkee. Waaye nag bu leen fàtte Yàlla, bu leen mel ni nga xam ne fàtte nañu Yàlla, Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Te nit bu fàttee boppam rek bahima tane ko. Ndax Yàlla mu ne ñi sàggan ba yegg foofu, ñooñoo génn topp, ñooñu ñoo génn topp, wal iyaazu billah. Mbokk jullit yi, aaya bii dey dañu war a taxaw seetantal, seetaat ko bu baax, méngale ko ak suñuy taxawaay. Borom bi moo ñu woo, te def laa woo, mu ne la yow gëm nga ma, gëm nga yonent bi, gëm nga alquranul karim, moytu ma. Ah, loolu nag dañu war a bàyyi xel li ñu borom bi di leeralal lan la. Ndaxte ba mu wootee tagg la, borom bi woo na la, mu ne yow ki gëm, kon gëm nga ma man borom bi, gëm nga sama yonent, gëm nga sama téere, waaye moytu ma. Ah, kon foofu nañ fa bàyyi xel, moytu ma. Loolu mooy li nga wax nit ñi dégg ko, nañ ko gis ci yow. Mooy ngëm googu ma wax la man borom bi subhanahu wa taala, ñeneen ñi xamul kumpa nañu gis jeexit bi ci yow. Boo soloo na nga nekk ku gëm, boo watoo na nga nekk ku gëm, boo waxee na nga nekk ku gëm, boo jëflantee na nga nekk ku gëm, boo xelaatee na nekk xelaatu ku gëm Yàlla. Kon ngëm Yàlla boobu dañ koo war a gis ci yow. Kon ku ne na xool boppam, xool colinam, xool ni muy watoo, xool ni muy jëflantee, xool ni muy waxee, ndax yooyu dinañ ci gis ngëm. Bu dee waaw, bokk nga ci ñi ñu woo. Bu dee déedéet, kenn woowu la, Yàlla boolewu la ci anam boobu. Ñaareel bi, borom bi fàttaliwaat nañu ne fii du dëkkuwaay, fii jaaruwaay la. Mu ne kon waajalal fa nga jëm. Mu ne bakkan bu ne na xool la mu yónnee lan la, loolu nga fay fekki. In kaana xayran fa xayr, wa in kaana charran fa kazalik. Waaye nag wa yaafu an kathir. Loo fa yónnee bu dee lu baax moom la, mbaax nga fay fekki. Bu dee lu bon la, naka noonu lu bon nga fay fekki. Waaye borom bi nag moom day jéggale lu bari di ko jéllale. Kon borom bi lim ñu joxoñal ñun lay waxe, mu ne yéen a ngi ci aduna. Aduna boobu ngeen ne nag, mbaa fàttewu leen àllaaxira? Lan ngeen jëf ngir àllaaxira? Yow dangaa dem rek, dangay ñibbi de. Kon fii nga ne, bul fàtte ne dangay dem. Kon mu ne nañu góorgóorlu ba am luñ fa yónnee, te na doon lu baax. Mu ne ndaxte ñun dey waxtu wa ñuy tàggoo aduna jëm àllaaxira, du ñu yóbbaale dara, dara doo ko yóbbaale. Heure bala nit ñi di yenu di la yóbbu, njaboot gaag, alal baag, kër yaag, galon yañ la takkaloo nag, li nga amoo nag, dara du génn kër gi. Kooku foofu lay yem. Yow kese yaay dem ñu dugal la ci bàmmeel.
Suul la dellusiwaat wax lu ñu neex. Waaye lan nga fekki? Yóbbaale woo de. Kon bu fekkee ne amul loo waroon a fekki, kon mbir mi dina métti trop. Kon nañu xelaat suñu jëf yi, ñoo xam ne moom la ñuy fekki, ñu rafetal ko, baaxal ko, sellal ko. Bu ñu demee, jëf yooyu dal di ñu teeru. Ñetteel ba, borom bi baamuwaat mu ne moytu leen ma, ndaxte lépp lu ngeen jëf rek dëñ naa ci kumpa, xam naa lépp. Xam-xam bi mu xam lépp teewul mu boole la ak ñaari malaaka. Loolu yépp li qat il hujja, ba bés penc lay moom dootul am. Moom xam na lépp, waaye boole la ak ñaari malaaka. Loo wax bind nañu, foo dem bind nañu, loo xool lépp rek bind nañu. Moo tax bañ la ko ne cab ci ki nga xam ne daa nara texewadi, yal nañu ko Yàlla musal. Mu ne téere bi mooy lan? Téere bii ñu ma jox mooy lan? Laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Téere bi daal lépp lu ma mos a def bàyyiwu ci dara, lépp mu ngi nii. Loolu la la waxoon nag li nga yónnee. Kon fexeel nga yónnee loo xam ne boo jëlee téere bi rek dangay kontaan, xam ne texe nga. Borom bi di ñu wax ne moom day xam na lépp, xam na li ci seen biir xol yi, waaye xam na yéene yi. Boo waxee xam na lu tax nga wax, boo jëfee xam na lu tax nga jëf. Moom yéene yi moom borom bi xam na ko. Kon nag nañu rafetal suñu jubluwaay ci borom bi, nañu ko yaakaar, nañu ko wóolu, nañu ko jox taxawaayam, nañ ko rus moom borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci riwaaya Abi Hurayrata radiallahu an mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne Yàlla du xool seen yaram yi, du xool seen melo yi. Kii daa gudd, kii daa gàtt, kii daa rëy, kii daa rafet, kii daa ñaaw, kii daa xees, kii daa ñuul. Yàlla mu ne man sama yoon nekkul ci loolu. Loolu moom du ko xool parce que moo ko def, du yow. Yow du jëfu Yàlla lañ lay atte, mais ñu ngi lay atte sa jëf yow. Gudd bi nga gudd du yow, Yàlla. Rafet bi nga rafet du yow, Yàlla. Ñaaw bi nga ñaaw du yow, Yàlla. Kon du la ko laaj lu tax nga gudd, lu tax nga rëy, lu tax nga rafet, lu tax nga ñaaw laa. Kon Yàlla xoolul lool de, xoolul suñu yaram yii de. Ñun nag yaram yi la ñuy yittewoo, jàpp ne ni nit ñi di seetee yaram yi bëgguñu sopp ñu, jàpp ne Yàlla it loolu laay xool. Laa laa laa, Yàlla xoolul yaram yooyu de, déedéet. Mu ne waaye nag Yàlla mu ngi xool xol bi. Xol bi léeg-léeg nga dégg benn waay mu ne ah dara, xol bi rekk am solo. Kalimatu haqqin urida biha al batil. Xol bi rekk am solo. Xol bu am solo boobu bu fa mbaax nekkoon, colin gi rafet, waxin bi rafet, jëflante bi rafet, yéene bi rafet, taxaw jaamu borom bi subhanahu wa taala. Waaye gannaaw ba xol ba yàqoo, moo tax wa yushrik billah wa yataallaqu tamaim wa yahlif bi gayrillah hakada. Gannaaw ba yéene bi yàqoo foofa, looloo indi muy bokkaale, looloo indi muy gëñee ku dul Yàlla, loolu moo koy indi. Kon nañu yittewoo xol bi borom bi subhanahu wa taala di xool, ñu laabal ko. Moo tax ba ñu waaree nit ña, waaraat leen, wuyu yu ñu lànk nañu. Yàlla ne xol ba tilim, xol ba moo tilim, moom la ñu war a defar. Kallaa bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuun. Borom bi ne xol bi moo muuru ci jëf yu bon yi, xol bi muuru ba dootul mun a yëg borom bi, dootul mun a jëm ci lu baax. Yàlla nañu ko borom bi musal. Ñeenteel ba, Yàlla mu ne bu leen fàtte Yàlla, maanaam bu leen génnee Yàlla ci seen programme. Mu ne gis nga bu ngeen ko defee mu fàtte loola sa bopp, yow nga fàtte ne nit nga, Lu ko waral? Ndaxte boole woo Yàlla ci sa programme. Kon yow mbokk mi, jëlal Yàlla jiital ko ci sa programme, ci lu mu mën a doon rek. Bàyyil xel Yàlla, na nga fuglu Yàlla foo mën a tollu, loo manti def. Boo jógee di jaamu Yàlla, nga ne yaa ngi julli ji, xelaatal wa aqimi salaata li zikri. Waay waay, jullil waay ngir nga fàttaleku ma man Yàlla, nga sant ma, jaamu ma. Kon moom looloo koy motiver mu jóg. Fàttalekul Yàlla, boole ko ci sa programme. Booy joxe alal bi ngay joxe di ko dimbale, bàyyi ci xel borom bi subhanahu wa taala ne walladina yunfiquuna amwalahum mubtigaa mardatillah. Ñi nga xam ne ba ñuy tàllal di joxe, ñoom Yàlla dong moo tax ñuy def loolu, te moom dong la ñu xaar, du yow. Innama nutimukum li wajhillah la nuridu minkum jaza. Li tax ma lay jox Yàlla dong la. Kon Yàllaa ko motiver mu lay jox. Bëgguma nga fay ma, bëgguma nga ñaanal ma, bëgguma nga def leneen. Loolu fan la? Du làmmiñ bi, mais mu ngi ci biir xol bi. Kon na Yàlla nekk sa programme, nang ko jublu booy ñaan. Am na looy ñaan ngir nga am ko, am na looy ñaan ngir nga mucc ca. Kon na borom bi doon sa jubluwaay. Ngelawaay, ngelawaay, bu ko ñaan ma Samba ak ma Demba, ndaxte amu ko. Parce que mbir mi ngay ñaan di def ni hunaak, dangaa bëgg a mucc fële. Ma Samba munu ko, ma Demba munu ko, amaan na sax déggu la, amaan na sax dee na. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci sew-sew yooyu. Moo tax borom bi ne boo jógee di ñaan rek, fàttalekul Yàlla. Rabbana la tuaxizna in nasina aw axtana. Suñu borom, bu ñu jàppee fàtteg juum, bu ñu ko jàppee jéggal ñu. Fàtteg juum bu ñu ko jàppee, ila axiril aaya. Mu def Yàlla jubluwaayam ci buy solu, sol yére ya muy sol, mu def Yàlla ca jubluwaay boobu. Yére yi bañ a nekk lu ñu tere, yére yi bañ a nekk puukarewu, yére yi bañ a direeku, parce que kooku moo def programme, mooy xool. Du lu la neex rek nga sol. Ba mu koy sol, na xool ndax lii dagan na ma sol ko, ndax li may sol mu ngi direeku wala direekuwul, war naa koo sol wala waruma koo sol, damay puukarewu wala puukarewuma. Moo tax ba nga toilettoo rek, mu yebal la ci jaamu Yàlla. Xuzu zinatakum inda kulli masjid. Toilette nga rek, mu ne booy dem jàkka, toilette dem ca jàkka ja, jàkkaarloog borom bi subhanahu wa taala. Kon jaam bi day programme Yàlla ci léppam, ci léppam. Waaye gis nga, bu fàttee Yàlla rek, bahima tane ko. Bu fàttee Yàlla ci programme am, bu waxee rek du baax. Moo tax mu ne bu waxee rek, Yàlla mu ne bul wax mel ni mbaam, mbaam, bul wax mel ni mbaam. Gis nga, parce que programme Yàlla bi la appliqué wul foofu, ak i leneen, ak i leneen, ak i leneen. Kon nañu xam programme doomu aadama boo mun a tëral, na Yàlla jiitu ca loola. Mbokk jullit bi, gis nga, képp ku boolewul Yàlla ci programme am rek, Yàlla fàtte loola sa bopp, fàtte loola yaay kan. Te boo ko fàttee rek, féttéerlu, rëy rëylu, dóor sa dënn, yàpp ñii, jàpp ne dara nga. Te bul fàtte, borom bi subhanahu wa taala jox na la ay melo. Boo programmé wul Yàlla rek, fàtte melo yooyu. Daif, mu ne yow ku néew kattan nga, manoo dara. Xuliqa al insanu daifa. Yàlla mu ne maa sàkk doomu adama, waaye ku néew kattan la. Bu bët méttee, bu nopp méttee, bu bopp méttee, bu tànk bañee, lu ci mun a nekk rek, pare nga, mënatoo dara. Kon daif. Kon boo fàttee Yàlla ci sa programme nag, da ngaa yaakaar ne anta qawi. Loolu nga yaakaar, misla Firawn.
Wa man shaakala. Gis nga, waaye boo fàttewul ne anta abdun daifun, kon xam nga alqawiyu huwa Allah. Ñaareel bi, zalum jahul. Boo boolewul Yàlla sa programme rek, dangay fàtte ne tooñkat nga, dangay fàtte ne dangaa réer, xamoo dara. Lu la Yàlla xamalul manoo koo xam. Loolu la Borom bi subhanahu wa taala waxoon ci nangu responsabilité yi nga xam ne yooyu la ñuy jël. Mu ne doomu aadama ñeme moom moo ko jël. Lan moo tax mu jël ko? Innahu kaana zaluman jahula. Dafa mën a tooñ te réer. Kon yii boo ko fàttee, boo boolewul Yàlla ci sa programme, dangay fàtte ne anta faqir, dangay fàtte ne yow amoo dara. Yow loo moom? Moomoo dara, dara. Bul jàpp ne yaa ko moom, amoo dara. Lépp rek mbiru Yàlla, Yàllaa ko moom. Yow nga jël ko wut foo moom, wut kër goo moom, wut foo jaar, wut loo moom, fekk moomoo ci dara. Lépp Yàllaa ko moom. Boo programmé woon programme boobu nag, kon lépp looy def dangay tàggu boromam. Gannaaw yow moomoo ko, lépp looy def rek dangay tàggu boromam. Yàlla yaa moom lii, abal ma ko, wala bëgg naa koo jëfandikoo, wala defal lii ak lii. Mu ne lii boo koy jëfandikoo nii ak nii ak nii nga koy jëfandikoo. Boo defee loolu dal di mucc ayib. Waaye ka nga xam ne nag boolewul Yàlla ci programme am, moom borom bi subhanahu wa taala da koy fàtteloo boppam. Yii yépp du ko programme. Day yaakaar ne am na kattan, day yaakaar ne am na sañ-sañ, day yaakaar ne am na man-man, day yaakaar ne am na lu mu moom, am na lu mu sañ, te dara amu ci. Loolu nag lan la ko yóbbee? Mooy zal, mooy tarxiis. Fu mu teg tànkam rek tarxiis. Gannaaw tarxiis lan lay ñëw? Mooy zul, mooy doyadi. Parce que boo moytul, boo tarxiisee rek daanu, parce que amuloo sukkandiku, amuloo foo xam ne danga fay jàpp. Fi ñuy jafandu di fa sukkandiku moom mooy al mu'tamadu alayhi huwa Allah, mooy ki ñuy sukkandiku ci moom, kookoy Yàlla. Moo tax moom la ñuy joxoñ, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yàlla, yow la ñuy jaamu de, mais ci yow la ñuy jafandiku nag. Ku téyewul ci Yàlla day daanu. Kon wa alaykum billah, nañu dellu ci borom bi subhanahu wa taala ci suñuy xol ak suñuy jëf, ñu boole koog suñuy programme. Ñu xam ne moom borom bi subhanahu wa taala dara réeru ko, te bés penc dara du réer, léppay leer. Ibadallah, istaghfirullaha tabaraka wa taala wa sallu ala habibihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.